Ndongo bu ñuy tuddee Mariyatu Sekk mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Tabaarakallaahu, jërëjëf soxna Marietu Sekk ci aayaat yu am solo yi ñu jàngal ak njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonnee ba nga mën a tari aaya yu rafet yi, xaasal ci barkeeb alquran mbooleem ñu nekk ci plateau bi ak mbooleem ñuy topp tafsir bi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mi ngi doon jàng aayaat 113 muy 113 ci suuratul Araaf. Gannaaw bi nga xam ne njabarkat yi waxtaan nañ ak Firawna ba juboo ci prix, Samuun moo leen jiite woon, mat nañ 70,000 njabarkat. Seen bagaas yi mi ngi nekkoon sëfu 300 gëléem ak 60. Ñu ne ko Firawna, bu fekkee ñun gañe nañ Muusa, ban prix la ñuy am? Firawna ne la yéen su boobaa yéenay ñi ma gën a jege ci réew mi, su ngeen ma soxlaa du ngeen ñaan audience, su may tukki maag yéen ñooy ànd benn classe, hôtel bu ma dal foofu ngeen di dal, danaa leen utal ay passeport, utal leen ni terrain, utal leen tamit ay oto, yéen daal minal muqarrabina. Ñu ne ko kon d'accord nañ, mën nañoo dugg ci liggéey bi. Ñoom seen kilifa ga taxaw jaamaarloo ak Muusa. Muusa ne ko dama lay laaj, su ma la gañee ndax da nga gëm Yàlla? Mu ne ko kon danaa gëm sa borom bi. Mu ne ko yow nag? Mu ne ko soo ma gañee li ngeen nekk ma nekk ci. Ñoom ñaar ñi wax nag ba juboo, ñi seet nag léegi kan mooy war a njëkk a sànni. Danay am ci football bi boo amee rek ba ñu woo ñaari entraîneurs yi, Ngi seet nag kenn ku ci nekk ban côté ngay war a féetewoo ak bal bi, kan moo koy war a jël paas ko moroomam. Léegi nag wax nañ ba d'accord, ñu ne ko Moussa, jox nañ la yar bi, jox nañ la teggiin bi, respecté nañ la, yow njëkk la sànni. Waaye booba nag liñ fas ci seen xol mooy ñoom ñoo gën a màgg Moussa, ñoo war a njëkk a sànni. Loolu lañ gëm ci seen xol, mais nag xormal nañ Moussa rek ne ko njëkk la sànni. Benn yow daal yaay tànn lu la neex rek. Moussa ne jàpp ci xolam ne comme man maa amee leer, yéen lëndëm ngeen amee, indi leen seen lëndëm yi ba pare, ndax bala ngaa wax taalal làmp bi rek day fekk mu lëndëm. Waaye tànk lëndëm amul doo dégg taalal làmp bi. Waaye bu ngeen lëndëmalee xel yi ba pare, ma ñëw leeral ko, làmp ji tas. Léegi nag ñu jàll bi ko sànni seen buum yooyu, mu mel ni ay jaan. Li nit ñi gis day mel ni jaan. Place bi ñu ko doon defee, boulevard bi fees tepp ak ay jaan, ñépp tiit. Fekk du jaan, parce que njabar mënul soppi mbir mi lim donoon, mënu ko. Mënul jëlee mbir jëlee ko ci mëneen mbir, mais bëtu nit ñi lay soppi. Njabarkat boo dégg mu war muy am li mu war rek, sa bët yi la jabar ba nga xam ne yaa ngi gis lii. Mën na laa njabar sa bët yi, présenté la ay faux billets, yow nga jàpp ne lii ma gis xaalis bu leer la, bu wér la. Waaye bis boo demee ba teqale ko moom rek, ba affaire bi dellusiwaat, nga xam ne li nga nekkoon yëpp ay faux la. Moo tax dafa wuteeg mu'jizatu. Mu'jizatu moo mën a jël mbir fekk jëlee jëmm ci jëmmam ji yóbbu ko ci jeneen jëmm. Moo gis nga Moussa dafa jëlee yet yóbbu ko ci jaan, mais njabar mënul jëlee jaan yóbbu ko ci yet, mënul jëlee yet yóbbu ko ci jaan. Mais nag mën naa lëndëmal bëtu nit ñi ba nit ñi jaan la ñuy gis te fekk yet rek moo fa nekk. Léegi nag Moussa ne leen sànni leen, ñi sànni seen bagaas yañ amoon yépp. Sama borom door a wax Moussa ne ko sànnil. Moussa bi mu sànnee yetam woowu mu jële ci yonentu Yàlla Shuaybu, ma waxoon la ko démb. Yonentu Yàlla Shuaybu di ko doonnoo ca Aadama. Mu nekkoon taxawaayu Moussa mooy gudd ñaayu yet wa, 30 xasabu la. Yet wi bu Moussa di sàmm moo koy dàqal till yi buñ bëggee dugg ci gàtt yi. Yet wa bu guddi jotee mooy soppeeku projecteur di ko leeralal. Yet wi bu demee ba gàtt yi jof si, moom lay def baag dugal ko ci génnee ndox. Yet wi daal lu ne mën na ko. Yet woowu nag la ko sama borom ne woo sànni ko. Mu sànni ko rek, yet wa soppeeku ponkalam jaan di yëngatu. Dana ko tuddee xayatun, dana ko tuddee jaanun, dana ko tuddee thubaanun. Léegi nag commencé wann seen yet yooyu, seen njabar yi benn par benn, ba la ñu indi woon lépp jeex tàkk. Mu dàq njabarkat yi ñi daw, mu toog mu maanaam mu jubale Firawna. Firawna wàcc gàngu naayam nga yuuxu, tiit ba kabine boppam. Foofu la jëlee biir buy daw ba ni mu génn àdduna mu sa teqalikoo moom. Njëkk loola Yàlla sagaloon na ko 40 fan yu nekk benn yoon la dem toilette, waaye keroog ba ni mu génn àdduna bët bu set mu dem toilette 40 yoon. Léegi nag ci biir raj-rajle boobu rek nit ña fa dajee woon, àddunaa fa dajee woon, 400 jigéen ñoo avorté ngir tiit. 20,000 nit ak juróom ñoo dee ci yëngatu bi. Dal ci kaw nit ñi, ñi dal ci sa kaw, ñi dëggate leen ba ñu mujj dee. Lu mat 20,000 nit ak juróom ñoo dee ci bisu xew-xew booba. Léegi nag sànni googu yonentu Yàlla Muusaa sànni woon ak bi mu sànnee ni yetam wa soppeekoo jaan, jaan ja ni mu lekkee bagaasi njabarkat ya ba dàq leen, ak ni mu dàqee Firawna ba jël benn ŋaam bi teg ko ci buntu pale bi, beneen bi yegg ca kaw pale bi, mu nekk 80 xasabu. Mu mujj jooy yuuxu ne ko Firawna, maanaam Firawna wax Musaa ne ko maa la yar, maa ngi lay jaayante ak yow, téyel sa jaan ji, bis ni ki tey danaa gëm Yàlla, libéré waa banu Israël ñi ànd ak yow. Moussa téye ko mu nekkaat yet. Loolu moo gis rek moo ko man. Bu ko sànnee muy jaan, bu ko téyewaatee mu nekk yet. Yet woowu nag lu yéeme la. Ba nitam ña maree moom la dóor ci benn doj 12 sewnde génnee ndox. Mu ne qad alima kullu unaasin mashrabahum. Yet woowu danañ ko topp. Bi ko Firawna dàqee ba mu dem ba sës ci géej gi, Yet wi lay dóor mu soppeeku 12 yoon, 12 famille ak ñaar, kenn ku ci nekk jaar benn yoon ba génn géej gi. Firawna topp ko moom des ci biir géej gi. Kon yet woowu lu ne mën na ko, ndax yetu Yàlla la. Léegi nag mi ngi dellu ca bind ma, dellu leen ci aaya 113 ci suratul Araf. Léegi nag ñoom njabarkat ya wax nañ ne xaaloo, ñoom njabarkat ya wax nañ ne yaa Muusa, ee yow Muusa, imma benn an tulqiya nga sànni, wa imma benn an nakuuna ñun ñu nekk nax nu ñun laa wax mulqiina di nekk ñu njëkk a sànni. Jumlatul ismiya ji nga xam ne moom lañ utiliser rek mooy wane ne ñoom dañoo war ñoo waroon a njëkk a sànni. Jumlatul ismiya ci xam-xamu grammaire moo gën a fort jumlatul fi'liya. Moo tax mu ne wa imma benn an nakuuna ñu nekk nax nu ñun mulqiina laa wax nekk ñuy sànni, ixtisaas la. Qaala Muusa ne alqoo sànni leen li ngeen jàpp ne mooy dëgg. Falamma alqaw ba nga xamee ne sànni nañ ñoom njabarkat ya, saxaroo njabar nañ ayunan naasi bëti nit ñi, bëti nit ñépp jàpp ne jaan la ñuy gis. Wastarhabuhum sàkkoo nañ leen ragalloo. Wa jaawoo indi nañ bi sixrin ci njabar azimin gu màgg. Wa awxaynaa ñi wax yu ilaa Muusa jëm ci Muusa ne ko an eey alqi sànnil asaaka sa xet wi. Fa isaa ci mbetteel hiya moom yet wa soppeeku na jaan, jaan ja nag talaqafu ma ngay wann maa yëfiku na la ñu duutoon te nekkul dëgg. Fa waqaa tàbbi na alxaqu dëgg, wa batala neen na maa kaanoo lañ nekkoon yaamaloon di ko def. Fa xuliboo noteef na leen hunaalika foofale, wanqalaboo wëlbatiku nañ saaxiriina di way xeebu. Mbooloo ma tas na, Firawna am gàcca, njabarkat ya am gàcca, population bi toppoon Firawna yépp di ko jaamu, mu taxaw bàkku fëgg dënam ne wa ana rabbukumul a'la, ñépp am gàcca. Dëgg saa yoo ko forcé mu yóbbu la ci gàcca, kenn mënu ci dara. Ndax dañoo nekk di forcé dëgg rek. Keroog ba mu njëkkee ñëw fekk ko ca paleem ba sànni yat wi mu soppeeku jaan, bu fa yemoon mbir ma yem fa. Mu forcé ne na njabarkat yi ñëw jaamaarloog moom, 90,000 njabarkat ñëw jaamaarloog ñoom. Moussa nekk kenn nit rek, yore yére sàmm, yore aw xetam, not leen ñoom ñépp. Firawna cabinet boppam ci digg mbooloo xam mi am gàcca. Lu ko ko yóbboo forcé dëgg. Léegi nag njabarkat yi nag xam ne nag caaxaan jeex na, ñu ne ko nag te dañoo jaayante woon ak moom, njabarkat yëpp jébbalu. Njabarkat yi daal keroog bi Moussa defee lii lañ xam ne ñun ku ñu man mbër nga, ndax ku ñu dàq njabar nekkul ci kaw suuf, kii lim yore du njabar, dëgg la yore. 600,000 ñoo mujj jébbalu ca saasa, dugg ci diine yi, maanaam yonentu Yàlla Moussa ji muy woote. Daanaka kon ña fa des bëreetuñ. Léegi nag biñ jébbaloo Firawna mer ne waaw yéen da ngeen di gëm te ñu fekk joxaguma leen autorisation. Li ma jàpp sax mooy yéen yéen a complot pour bëgg a daane sama nguur gi. Yéen da ngeen a complot ak Firawna ak Moussa bëgg a daane sama nguur gi. Léegi nag danaa dagg seen loxoy ndeyjoor yi yéen ñëpp ak seen tànk càmmooñ yi. Loolu mooy àtte boo xam ne moo ko njëkk a def ci kaw suuf, mosta am. Te xam nga nit ku nekk boo daggee loxoom ndeyjooram ak tànkab càmmooyam toroxal nga ko. Ñii ne def na ko, ñii ne defut ko. Li gën a wér nag tëkku na leen rek waaye defu ko. Li koy waral alquran a ko dëggal, alquran a wax ne antuma wa man tabaakuma alxaalibuun. Yéen ñii, yéen ñaar ñii di Moussa ak Haruna ak ñi leen topp, njabarkat yi topp nañ leen, yéenay not, kenn mënulu leen dara. Moo tax moo njëkk a def loolu, moo njëkk a indi àtte boobu, def ko muy loi ci réewam ma. Gannaaw si gi bi Yàlla yónnee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la loi boobu doon dellusiwaat, Yàlla àtte ko ca agresseurs yi ne képp ku nekk ci àll bi wala nga nekk ci mbedd yi wala nga nekk ci garage yi wala nga nekk ci lëndëm gi di agressé nit bañ jàpp la te fekk mos ngaa rey bakkan mbaa nga mos a jël alali jàmbur, buñ la jàppee dañuy dagg sa loxoom ndeyjoor ak sa tànkab càmmooñ, rey la, daaj la, ñépp di la romb. Su ëllëgee loolu mën naa jaat ji nit ñi ba kenn dootul agressé. Loolu mooy àtte agresseur. Buñ ko jàppee te mos naa rey nit mbaa mu jël alal, noonu lañ koy def, dagg loxoom ndeyjoor ak tànkab càmmooñ. Moom la alquran inna alladina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasad an yuqattalu aw yusallabu Aw tuqata aydihim wa arjuluhum min xilaafin. Jàngoon nañ ko, romboon nañ loolu. Waaye atte bi, loi bi, Firawna moo ko njëkk a taxawal. Gannaaw si gi nag bi yonent bi ñëwee, Yàlla yónni ko, Yàlla jël atte boobu def ko ci, atte ko ci agresseurs yi. Mais amul ci sàcc yi, amul ci njaalo yi, amul ci ñi naan, ñi lekk, maanaam ñi naan sàngara, amul ci ñi jëfandikoo dorog. Foofu rek lañ ko atte ci lislaam yépp, mooy agresseur. Léegi nag njabarkat ya tuub nañ, dugg nañ ci diina ji, 600,000 tuub nañ. Léegi nag bañ tuubee, tëkku gi leen Firawna tëkku ne dinaa dagg seen loxo ndeyjoor ak càmmooy, loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne wa ulqiya, sànneef na asaharatu njabarkat yi, saajidiina mbir mu ñuy woy sujjóot ci jébbalu, ñoom ñépp ñu jébbalu. Xaaloo, ñoom njabarkat yépp wax nañ ne aman naa, ñun de gëm nañ, bi rabbil aalamiina, ci Yàllaay mbindeef yi. Loolu rek lañ njëkkoon a wax. Firawna ne iyaaya taanuuna, xanaa man ngeen di wax maa Yàllaay mbindeef yi di? Ñu ne ko déedéet, rabbi Muusa, Yàllaay Muusa ji lañ wax. Mu ne kon génn naa ca. Wa Haaruna, ak Yàllaay Haaruna ja. Qaala wax na Firawna ne a amantum, ndax da ngeen di gëm bihi ci Yàlla jooju, qabla an aasana, njëkk may digal, lakum ñeexal leen. Inna haada, naka lii la makkarun, fexe la, makkartumuhu, yéen a ko fexeel Muusa, fil madina, ci dëkk bi, li tuxrijoo, ngir ngeen génnee, minha, ca dëkk ba, ahlaha, ñooñam ña. Fa sawfa ta'lamuna, xal si ngeen a xam. Li ngeen di xam mooy la uqatti anna, wallaahi danaa dog, aydiyakum, seen loxoy ndeyjoor yi, wa arjulakum, ak seen tànk càmmooy yi, min xilaafin, ci jàllawle. Summa la usallibannakum, topp maanaam summa la usallibannakum, topp danaa pandar leen, ajmaina, mbir mu ngay mboole seen. Xaaloo, njabarkat ya ne ko innaa, naka ñun daal, munqalibuuna, comme way wëlbatiku lañ, ilaa rabbinaa, jëm suñ borom. Loo def baax na, dee benn yoon rek lay doon. Mu ne ko comme ñun mënuñoo ñàkk dee, booyee boo rey ñu, ñun gëm nañ Yàlla, jeex na. Xam nga caf ngaa gëm Yàlla bu nekkee ci sa xol, dootoo yëgati métitu mbugal. Lu la nit teg nga supporté ko. Boo xasee nekk ci dëgg, dootoo am, dootoo tiitati. Lu ñu yàq sa der bi nga muñ, lu ñu la wax ci lu ñaaw nga muñ, lu ñu la teg ci xeetu mbugal nga muñ. Nekkal ci dëgg rek, loolu mooy li am solo. Boo demee ci jeneen ay dañ ko wax ne ko xaalu laa dayra. Laa dayra nag ci jamono ji mooy maanaam laa dayra garaawut, yaa xam garaawut, loolu ngi teg baax na. Waaye boo gisee jeneen aaya ji, li gën a wér mooy ne lii la leen tëkku, waaye sonnut koo mën a def. Antuma wa man ittabaakum al ghalibuna jooje Yàlla wax, moo tax sonnut a dagg seen loxo ndeyjoor yeeg tànk càmmooy, wax na ko waaye mënu ko. Xoolal nag njabarkat yi ñu ñor lañ, luñ koy tontu. Dafa ne ko Firawna, yàgg nañoo ànd ak yow mu neex, tey nag ñi bar, maanaam ñi ber parti rek nga bëgg ñoo def noonee. Luñ la wax, dañ laa wax dara, dañ laa def dara. Xam nga léeg-léeg nga ànd ak nit mu neex, mais bis boo baree, bis boo beroo rek mu def la noonu, te pourtant waxoo ko, defoo ko dara. Mu ne ko yow ñi yàgg fee nekk di la liggéeyal, yàgg fee nekk di la jaamu, foo ne li nga nekk mooy dëgg, keroog bañ gisee dëgg lañ la bàyyi. Ñun dëgg rek la ñuy wër. Léegi nag ñi gis dëgg topp ko, nga ne duñ ko topp, danga ñuy rey. Laa dayra, garaawut, loo ngi teg baax na. Moom la koy njabarkat yi wax ni ñeme nañ ko léegi te ñaama te Yàlla lañ ko defoon di ko jaamu, kenn ñëmut a tudd turam sax ci réew mi. Dañ ko daan dàkkantalee Abul Abbas, léeg-léeg ñi koy dàkkantalee Abu Murata, ni ñuy dàkkantalee Iblis lañ ko daan dàkkantalee Abu Murata. Ku mbëru woon la. Léegi nag njabarkat yi ne ko wama tanqimu, yow mbugaluloo, mooy sibuloo, weddi woo min naa ki ñun, illaa an amanaa, lu liñ gëm rek, bi ayaati rabbinaa, ci kawtee fi suñ borom. Moo tax maanaam nga bëgg ñoo mbugal. Lamaa jaa at naa, ba nga xamee ne dikkal nañu. Waaye li wér taxoo rabbanaa, yow suñ borom, yow lañ gëm, afrique Yàlla nga tuur alay naa ki ñun sabrañ muñ, wa tawafanaa, Yàlla nga rey ñu muslimin, ngi nekk ay jullit. Ñun daal nañ dee ci jullit rek, lu ñu mën a dal mën nañ koo muñ. Pouvoir bi yonentu Yàlla Yuusufa amoon, fu ne mu jaar fa, dugg ci kaso gu ci nattu, jaar fi mu jaar ba mu xëy yilif Misra, woo waa këram yi ñu nekk 72 personnes, bàyyee ko Kanaan ñëw fekk si ko, mu yore leen ñoom ñëpp ak seeni soxna. Waaye la teraanga jay neex neex, ba mu demee bay dee, lim ñaan rek mooy yow Yàlla, jëlal sama bakkan bi fekk may jullit, tawaffani musliman wa alxiqni bi saalihin. Waaye ñii tamit njabarkati Firawna yi tamit dañ ne daal yow Yàlla boo ñuy rey na fekk ñu nekk jullit rek. Su boobaa nag mbugal mu ñu mën a teg rek mën nañ koo supporter. Léegi nag gaa yi nga xam ne nag ñooy suq ya, suqumaan yi dend ak buur bi Firawna di ko jay, buñ dendeek moom jay ko, buñ ko wanee gannaaw saaga ko, buñ ko wanee gannaaw wax ci moom lu ñaaw. Léegi nag ñu taxaw commencé Di sóob Firawna ne ko waaye yow Firawna nii nga fi nar a nekkee rek ba ñàkk sa nguur gi. Yow pouvoir bi nga amoon nit ñi gëm la di la jaamu nga nekk yàlla ci seen kaw, nga bëgg fee bàyyi Muusa mi ba mu ñëw yàq sa nguur gi. Firawna yëgaat boppam ne damay delluwaat ci banu Israël, ku juddoo nekk góor ma rey la, danaa jël seen doom yu góor yëpp rey leen far. Xam nga loolu la njëkkoon a def ngir maanaam wattu seesu nguuram bi rek. Wax naa la ko, yóbboo na ko rey na 100,000 bakkan ak fukki bakkan ci banu Israël, terewul daanu na. Jël ci fameem tamit mu ñu ànd ak moom pour dabi Muusa nekk 1,090,000, ñoom ñëpp yàlla nëq leen ci géej gi. Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, mu rëddaat nga effacé, yow mi doon rëdd la fiy jëlee. Moo tax mi ngi topp yàlla rëddagum na ñaari yoon muy effacé, dana dem ba rëdd juróom-ñeenti rëdd. Juróom-ñeenti rëdd yi bu ko effacé rek moom nag moom lay yàlla effacé, dugal ko ci biir géej gi, moom la dana ko wax si. Léegi nag gaa yi ko wër nekk suq ya di ko téel ay dàllam, di ko jay, di ànd ak moom, ñoo koy wax ne ko waaye da ngaa nar a ñàkk sa nguur gi rek. Léegi nag lañ koy wax ak lam leen tontu la alquran di wax nii. Moo tax mu ne waqaala wax na almalau mbooloo ma ko dar min qawmi firawna ci niti firaw ña ne ko atasaru ndax da ngay bàyyi Muusa wa qawmuhu ak nitam ña li yufsidoo ngir nañ yàq rek fil ardi ci suuf wa yasaraka ñi bàyyi la wa alihataka ak sa yàlla yi. Ah xaala mu ne sa naqtulu danañu rey abnaahum seen doom ya yu góor ña wa nastaxyi danañu desal nisaahum seen jigéen ña. Na ma doon reyee avant Muusa di ñëw lay continuer di rayaat. Wa innaa naka ñun xaahiruna way not lañ fawqahum ci seen kaw. Lii la ko gaayam yi wax, lii la leen tontu, damay continuer haat ci ray gi rek. Wax nañ ko wa alihataka, ñu ne Firawna dafa amoon ay yàlla yu ndaw yi nañ ne dañ ko yett mu yore melaw nag, mu def ko ca pale ba, wax population bi ne jaamu leen yàlla yi pour mën a xegsi ci man. Man damaa foor ba nga xam ne mu leen xegsi ci man direct, mais ñii ñooy sama suq yi, ci ñii ngeen di jaaree pour mën a xegsi ci man. Moo tax nag kooku mooy wa alihataka. Léegi nag lii la wax, waaye mujjul mën a rayaat seen góor ña, mujjul dagg seen loxo ya, mujj gi moom affaire bi mujj na dal ci kawam yépp, moom la yàlla mujj naq ca géej gi rek bàyyi fi jëmmam ba léegi. Boo demee Égypte ñi la koy wan, jëmmam ji dara soppeeku wut ca. Gàcce gu rëy nag lañu teg ñun nit ñu ñuul ñi, ndax nit ku ñuul la woon. Loolu moom gàcce gu rëy la, moom Abu Nawaas mi nga xam ne moo daan lakk nit ñi ba alquran ne qutila asxaabul uxduud, ñoom ñaari nit ñu ñuul ñii gàcce giñ teg nit ku ñuul, nit ku ñuul mosul koo am ci gàcce, muy Abu Nawaas ak Firawna kàccoor bu rëy bii. Waaye gàcce guñ ñu mën a teg rek nit ku ñuul yàlla joxaat na ko ndam loo xam ne ñu maanaam am na ndam ci ñeneen ñu dul ñoom. Ndax ndam mënta paase alquran li muy rëy rëy, saxaaba yent mat 124 000 ci ay saxaba, benn saxaba rek di nit ku ñuul la ci alquran tudd. Aboubacar li muy foor foor turam xamu ci alquran, Sayduna Omar, Sayduna Ousmane, Sayduna Aliou, mais benn nit ku ñuul la alquran tudd. Te nit ku ñuul kooka tamit mooy ki fase soxna, soxna sa jàpp yedda ba jeexal, yonentu bi takk ko. Kon yonentu bi takk na soxnaa nit ku ñuul, borom maanaam nit ku ñuul, muy falama qada zaydun minha wataran zawajnaakaha. Kon lu ñu mënoon a perte rek loola mën nañ ko caa dabaatal. Luqmaanul Hakim moom ngeen di dégg nit ku ñuul la woon. Yonentu yàlla Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam maamam nit ñu ñuul lañ, nit ñu ñuul ñoo meññ Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Haajara. Haajara alpulaar la woon. Baat boobu nga dégg mu daan wax sam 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 jam jam rek, jam jam rek la, langu la làqu pël la, mooy firi na ko dalal rek. Kon moom nit ku ñuul la, alpulaar la, ñooñu ñoo meññ Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ndam lu rëy la. Léegi nag Moussa war a wax ak nitam ña tamit, nitam ña ñëw ne ko ah Moussa sonn nañ de, mu ne muñ leen rek, léegi tey coono bi jeex. Ñu ne ko yow ba nga ñëwagut Firawna mi ngi ñuy mbugal di ñu liggéeyloo, pale mi yépp ñoo ko tabax, kër yi ngi fi jif ci Égypte yépp ñoo ko tabax, ñooy tëggi, ñooy dugg ci géej gi di xuusi di indi jën, nitam ñi liggéeyuñ dara, soxnaa mi sax, soxnaa yi waa famille mi sax duñ lalaat lal, duñ sax taal cuuraay, lépp ñoo leen koy def, ñooy seeni jaam, amuñu woon dara. Xoolal lim rey ci ñun ci ay bakkan avant ngay ñëw. Keroog ba nga ñëwee woote na yàlla la yónni, coono bu mu ñu tegoon da koo renforcer, dafa gën a yokkaat liggéey bi ci coono, yokkaat impôt bi ci seen kaw. Moussa ne leen muñ leen rek, wallaahi yéenay mujjee lenge yi, Lenge yi, lengey Firawna yi ci seen loxo lay mujj. Paleem bi dana ko génn te yéenay donn paleem bi. Lim xilifoon ci Misra yépp, yéen waa banu Israël yéen a koy mujj jëlaat. Loolu da leen yonentu Yàlla Muusa dëxal te mi ngi ko jëlee ci boromam, nam ko waxee woon tamit Yàlla def na ko, loolu lay wax si nii. Moo tax xaala wax na Muusa li qawmi ñeel nitam ña ne istainoo na ngeen dimbandikoo billaahi ci Yàlla, wasbiroo ngeen muñ. Inal arda naka suuf lillaahi ñeel na Yàlla, yurisuha dana doon loo ko man yashaa ku ko soob min ibaadi ci jaamam yi. Suuf si Yàllaa ko moom, ku ko neex la koy jox. Wal aqibatu mujj guñ sant lil muttaqina ñeel ne way ragal Yàlla ñi te yéen ragal ngeen Yàlla. Xaaloo gaayam ya ne ko uusi naa ñu ne loreef nañu min qabli an taatiyanaa njëkk nga ñuy dikkal, rey nañ ñu bañ bëgg a jeex, teg nañu ab liggéey ci coono. Wa min ba'di maa ji'tanaa gannaaw ba ñu dikkalee tamit ne Yàlla la yónni, yokkaat na pen bi, yokku impôt yi, ñu ngi bëgg a dee. Xaala wax na moom Moussa ne asa rabbukum amaan na seen borom an yuhlika mu xalagal leen adduwakum seen noon bi, wa yastaxlifakum mu huutal leen fil ardi ci suufam si bi nekkoon. Fa yanzura dana xool kayfa ta'maluun bu wàllan ngeen di def, ndax da ngeen continuer ci wéetal ko. Moussa na dem leen rek ngeen dimbali ko Yàlla te muñ. Moo tax lépp luy nit di sàkku bu ca bëggee jot te du ca xam gàcca na ko wutee muñ. Muñ mooy lépp. Banu Israël coono bañ nekkoon bañ ko muñee coono ba jeex na. Moo tax jaamu Yàlla yi ñuy jaamu Yàlla ci saahiri yépp bët mën cee tege, jullee ci ëpp doole. Jaamu Yàlla yi ñuy jaamu Yàlla ci baatin nga xam ne bët mënu cee tege, muñ ci ëpp doole. Parce que muñ kenn mënu koo xool. Léeg-léeg ñuy wax la kàddu yu la métti, sa soxna, say doom, say mbokk, ñi nga ànd ak say xarit, say dëkkandoor, nga mën koo faj, nga muñ ko ci sa xol, ku ko mën a gis. Léeg-léeg nga jaar ak nit fu rafet, sonn ci moom, mu faye la lu ñaaw, nga muñ ko ci sa xol. Léeg-léeg ñi tuumaal la, xëy rek gaa yi tiitare la maanaam ci revue de presse yi, te mun naa am mbir ma demee hut noona, nga muñ ko. Moo tax ñoom ñaar ñi ëpp doole ci jaamu Yàlla yi, julli ak muñ, Yàlla boole leen ci benn aay ne yaa ayyuha alladina amanu stainu bis sabri was salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiina. Muñkat yi rek ñoo am pouvoiru ëllëg balaa Yàlla rek la jaam yi ñu dugg aljana. Képp ku Yàlla teg nattu nga muñ ko te Yàlla tax, jàmbatuwuloo, muñ ba li la sa borom sant nga koy def, muñ ba li la sa borom tere nga bàyyi ko, bala ñoo rek la jaam yi bay teg baskil nga dugg aljana. Dañuy def délégation jëm aljana, malaaka yi dogal leen yéen fu ngeen jëm, ñu ne ko aljana, yéenay ñan, ñu ne ko ñun ñooy ñu muñkat ya. Mu ne ah waaw kay, yéen kay da ngeen di dugg te fekk duñu rek léegul kenn. Ndax muñkat Yàlla nee na man res maanaam rus naa ma teg sama jaam bi natt mu muñ ko tama tax mu ñëw yowmal xiyaam ma koy peeseel naan poids sàngam nga am, déedéet, dama koy sotti xéewal ba mu ne doyal naa, ma ne ko dugal aljana. Innama yuwaffa saabiruun ajruhum bi xayri xisaab. Kon muñ lu xam a xam solo la. Bépp jigéen gudul muñ ci sa sëy doo am résultat doom ju baax. Bépp góor gudul muñ doo sampu kër, doo yore kër. Bépp waajur wudul muñ doo ànd ak sa njaboot, da nga yàqook ñoom. Bépp doom bu dul muñal sa baay da nga ñàkk sa baay. Képp ku dul muñal sa xarit da nga ñàkk sa xarit. Képp ku dul muñal sa àndandoor da nga muñal, da nga ñàkk àndandoor yépp. Te danaa koy wax, ñàkk fulla ba sa kër tas, maanaam ñàkk fulla ba sa kër taxaw moo gën a xam fulla ba sa kër tas. Te xam ne yenn fulla yoo xam ne ku koy doxale kii ji jamono sa kër tas. Dana am lu ñu fay doxal lu la naqari doo ca man dara, te jamono ji dafa métti. Ay surga sax boo leen yore woon ci sa kër, ñiy taal làmp bi nga ne fay leen ko ñi mer. Kii dafa soxor, dafa siis, lu tax ñu mu ñu fayloo làmp bi? Fay leen làmp bi sax boo ko waxoon tey nit koo xam ne yaa ko yore mu mer. Loolu la Yàlla dogal, moo tax muñ rek, muñ rek. Boo ko deful rek da nga ñàkk ñépp, da nga ñàkk lépp. Te nag loo mën a ñàkk boo ñàkkee Yàlla perte nga. Waaye lu la dal ci coono boo ko gëmee, boo ko jàppee ne ak jaamu Yàlla la nga xenu ko, bu ñu fayul làmp ba sa yow nga ñëw fay ko. Am na borom kër yoo xam ne tey dañuy bàyyi ba ñëpp tudd, njaboot gi bàyyi làmp ba muy fay, muy maanaam muy tàkk, ñoom ñoo ñëw fay ko door a duggaat seen néeg yi. Loo ca man? Léeg-léeg robinet bu ñëw ndox du am, pression bi yéegagul, ñu tijji robinet bi bàyyi ko muy xelli. Yow borom kër gi yaay xam facture ya, nga dem tëjaat robinet yi. Boo xëyee ko neen kan moo mujjoon robinet yi sax nangam ak nangam, boo moytuwul nga ñàkkanteeg ñoom. Loolu la Yàlla dogal. Da nga tollu jamono joo xam ne koo wax dëgg ñàkk ko. Nit ñi ku leen jaay rek, Bëgg a ànd ak nit ñi di leen jaay rek, waaye koo wax dëgg ci ji jamono ñàkk ko, ak ku mën a doon nag, loolu la Yàlla dogal. Léegi nag ñaari yaru Yàlla dal na ci Firawna. Bu njëkk bi mooy yat wi, bu ñaareel bi mooy Muusa bu dóoree loxoom nii rek, bu ko teggee mu weex tal, wa nasaa yadahu fa idaa hiya baydaa'u linnaaziriin. Te dafay mel ni ceeneeru jant bi, bu jëlee loxoom rek bu ko tegee ci poqataanam, bu yëkkatee rek mu leer naññ. Léegi nag taxul ñi gëm. Léegi nag mu jaamaarloo nag njabarkat yi gañe leen, taxul ñi gëm. Yàlla ne kon nag damay wàññi seen économique, ndax tamit ñàkk dafa gaaw ci yar nit. Mu ne taxal ma sadd leen ati beekoor. Moussa ñaan ne yow Yàlla, ati beekoor yi nga saddoon niti yonentu Yàlla Yuusufa ya, saddal ma ko niti Firawna yi. 9 at ñi nekk ci beekoor. Beekoor bi nag baykat yi ñoo yëg beekoor bi ak sàmm yi ñu nekk ci àll ba. Wàllu fur yi muy meññante yi ñu nekk ci dëkk teer yooyu ñoo ko yëg, ñoo ko yëg. Dem nañ mënuñoo amati banaana, pomme amut, orange amul, fur yi ñu daan lekk ñoom patron yi kenn amatu ko. Loolu ñu nekk ci pendant 9 at. Lépp yaa Yàlla bari yërmande, taxut Firawna gëm. Gannaaw loolu tamit ba mu gëmut, mu indil ko ak ñeenti soldaar. Soldaar bu njëkk bi mooy xëy rek dëkk bi yëpp indone, dëkk bi fees tepp ak ndox. Yàlla ji taw guddi di taw bëccëg, mu lëndëm, kenn mënta génn. Maanaam daal ki gën a njool bu taxawaan, ndox mi ci baat la koy toll. Samedi ba samedi Yàlla ji taw, kenn mënta génn sa néeg. Lal yi tooy, armoire yi, yére yi, bagages yi ñu amoon yépp yàqu. Mënoo tëdd ci ndox mi, ndox kenn mënu caa tëdd. Taxaw wéeru rek, boo bëggee nelaw daa ngay wéeru ci miir bii nii rek tëdd. Une semaine ñu foo ne dana jeex. Ba une semaine bi matee, ñu ñëwaat ne ko, mu Firawna ñëw ci Moussa ne ko teggi lii nga teg ñu, danaa la gëm, libéré waa banu Israël. Mu teggi ko, ñu nekkaat weer. Moom daal bi taw ba jeexee rek, Moussa dafa jël yatam wa jubale ko ci kii bi rek, ndox ma ngiis, ngelaw ñëw mu ngiis, seen gàncax ga naat. Ñoom ñu ne ay taw bi ndeke xéewal la woon, di gisoo ni dëkk bi naatee. Ñu nekk ca weer, nekkaat ci bokkaale, nekkaat ci caaxaan. Moussa ñaanaat lu mat semaine, ñi taxoo njéeréer. Foofu la njéeréer njëkk a feeñee. Njéeréer ñëw, te xam nga njéeréer moom dafa doy waar lool, mën a lekk lool. Moom maanaam du maanaam day taxoo xiif te du regg. Fu mu toll day xiif te du regg, ndax day boole lekk ak cabinet. Seen gàncax yeeg yëpp njéeréer yi lekk ko, bay lekk seen porte yi, lekk seen armoire yi, lekk seen yëre yi. Lu mat une semaine amuñ dara. Mu ñëwaat ne ko ud'u lanaa rabbaka bimaa ahida indaka la in kasafta anna rijsa lanu'minanna laka wala nursilanna bani israila. Mu ñëwaat ne ko kon daal boo maa nga dindi njéeréer yi ñu dem, danañ la gëm, ma libéré banu Israil. Njéeréer yi dem na, ñu nekkaat weer, nekk ci jàmm, amuñ benn problème. Mu jigéen Yàlla indiwaat beneen soldaar muy ay teeñ. Te xam nga teeñ dafa soof. Lu yëre bees bees boo solee mu nekk teeñ. Mais teeñ yooyu dafa xaw a wutee, day mel ni ay weteñ yooyu nekk ci gannaaw fas yi, taq ci seen yaram wi, taq ci seen yëre yi, seen ñam yeeg seen lekk yeeg lépp fees tepp ak teeñ. Boo tax baat bi ni muy wutee ci jàngin la wutee ci firi. Am dafa am ñu jàng wo maanaam wal xummala, am ñu jàng wal xamlu. Boo jàngee xamlu mooy teeñ. Léegi tamit gannaaw bi teeñ yi demee une semaine, ñu nekkaat weer nekk ci bànneex. Gannaaw si gi mbott yi ñëw. Yàlla yebal mbott. Moussa dafa dóor rek ci géej gi rek, mbott yi ñëw, dëkk bi fees tepp ak mbott. Moom daal ku toog mbott yi nekk sa biir bi, boo bëggee tëdd mbott yi fees lal bi, boo tegee ñam mbott yi dugg ci, nga jël ndox mi bëgg a naan mu fees tepp ak mbott. Même mbott yi yeggoon nañ ci jigéen guy togg ba kaw diiga di bax, mbott yi dugg ci biir ñam wi. Ah, coow li nekk ci loola lu mat une semaine, samedi lay commencé nekk ba samedi waat. Moussa ñaanaat, affaire ba demaat, ñu nekkaat weer, fàttewaat mbir ya. Firawna dëgër, moo màndi ci nguur. Maanaam mbir ya demaat, mu jige nag mu indi maanaam deret, maanaam seen ndox mi yëpp soppeeku deret. Teen yaag, forage yaag, robinet yeeg, Ndaa yeeg biron yeeg yépp, moom daal lu nit mar mar boo yëkkatee ba ne yaa ngay naan rek mu soppeeku deret. Deret ku ko mën a naan. Firawna booba sonn na ba ñuy dagg xobi garab yi di ko ko jox, mu koy lekk di ko muucu pour ndox mooma. Waaye bu muucoo ba ndox war a génn rek, ndox ma soppeeku deret, tuñuy xonq cor ak deret. Firawna ne lii moom du ma ko ñaan sax Muusa, mën naa koo régler. Comme lii ma wax ci mbugal yëpp kat, ñi bokk ci Bani Xibt farak Firawna kese lay dal, mais ñi ba nekk Banu Israila amul kenn ku sa néeg indoone. Te seen néeg yi ñoo dend ak kër yi, ñoom seen néeg yi amul problème. Ñoom tamit amul ko am teeñ, amul ko am mbott yi, amul ko amee ndox mu am deret. Firawna ne mën naa koo régler, da ngeen di fexe daal dem takk ci ñoom, dem leen takk ci waa Banu Israil. Su ngeen takkee ci ñoom ngeen bokk benn ndaa, wala ngeen bokk benn biron, wala ngeen bokk benn frigidaire, su boobaa ndox ma dootul soppeekooti. Waaye Yàlla kenn du moom. Moom daal bu Israël bi jëlee di naan muy ndox, bu xibtu yu bi jëlee bu yëkkatee rek muy deret. Mu jege Firawna ne am naa solution. Léegi xam ngeen ni ngeen def, kenn ku ci nekk xarit boo am wala muy sa jabar ci Banu Israël dafay guux ndox. Bu ko guuxee ba pare, yow xibtu yu bi nga ŋa ubbi sa gémmañ gi mu sotti ko ci. Pexe am, waaye daal moom bu ko guuxee muy ndox, bu demee ba ko cay sotti muy deret. Yàlla kenn mënta xeex ak moom. Ci lii lañ nekk une semaine, Moussa ñaan affaire bi teggeeku. Gannaaw si gi ñu nekkaat weer, nekkaat ci seeni caaxaan. Yàlla na nag kii nag rëdd naa juróom-ñetti rëdd, benn bu ne mu effacé ko, moom nag laay effacé tey. Ci la Firawna génn rek, Moussa génn dëkk bi rek ànd ak gaayam ya, mu ànd ak armeem bi topp ko. Moussa dóor yatam wi ci géej gi, mu nekk 12 yoon. Moussa génn ba ki mujj na dugg ci soldaar yi Moussa yi génn na, ki mujj a dugg ci soldaar yi Firawna dugg na, Yàlla boole géej ga mu nekk seen bàmmeel. Foofu lañ mujj. Léegi nag ati beekoor yaag, meññeent yi wàññeeku yaag, mbott yaag, njiiréel yi, loolu la Yàlla wax si nii. Waaye fekk njëkk loolu ñu ne ko Yàlla ne wala qad axasnaa, wallaay sa dëgg-dëgg mbugal nañ ala Firawna, waa kër Firawna, bi siniina ci ati beekoor, 9 at lañ, wa naqsin ak wàññeeku mina samarat ci meññent, laallahum mbastale ñoom yadhakkaruuna ñu mar a waaru. Waaye fa ida jaatuhum bu leen dikkalee alxasanatu naataange, alxasanatu ak wér, def na ko muy ali ahdiyu, moom rek lañ miinoon. Firawna am na 620 at mosta feebar, bopp sax musut koo métti. Xaaloo ñu ne lanaa ñeexal nañu haadihi xéewal yi, lii rek lañ xam. Wa in tusibhum bu leen jotee sayyi'atun beekoor, ya tayyaroo ñi gaaflu bi Muusa ci Muusa, ne gaaf bi Muusa ko fi indi, wa man maahu ak ñi ànd ak moom. Allah Yàlla ne allah waawee innama tairuhum daal aji gaafal leen indallaahi aji nekk la ca Yàlla, walakin li fi nekk, walakin li fi nekk aktharum la gën a bëri ci ñoom laa ya'lamuna xamuñ loola. Léegi nag li olof di wax baat bu siiw la ci alquran lañ ko jëlee, mooy maanaam tombe mooy waral ay gaaf. Ndax ci jàmm rekk lañ mos a nekk, mosu ñoo nekk ci jafe coono yi. Bi Moussa ñëwee nag fekk maanaam indiwaale coono yi, ñu ne gaaf gi Moussa ko fi indi. Coono bi ngi dal Moussa mi mooy naam mu indi gaaf gi yëpp, te gaaf mooy maanaam tombe mooy waral ay gaaf. Gaaf nag lu doy waar la, bari na ci jullit ñi ñoo xam ne dañoo gëm gaaf. Am na ci tey nit ñoo xam ne buñ xëyee di faji di doxi soxla, buñ dajeeg jigéen dëpp. Taximaan yu bari ñi may déglu ñi ngi nii, ñoom ci seen bopp ku ci xëy da ngay wax ne bu ma njëkkee am client wu jigéen faaw danaa dem garage. Xam naa bis bu góor ñi bàyyee jël taxi moom ngeen dee. Ñoom loolu lañ gëm. Moo tax taximaan boo gis ñaareel buy premier client rek buy jigéen du ko nangoo jël. Loolu lépp gaaf la. Kon yonentu dafa daan wax ne gaaf ku ko gëm bokkaale la. At tayratu shirkun ba muy ñetti yoon noonu la ko waxee. Gaaf lu bokkaale la, gaaf lu bokkaale la ba muy ñetti yoon. Léegi-léeg nit ki dana nekk ci place mu dox ci moom, am maanaam rek Yàlla dogal place ba jeex ci moom, mu ne mën naa xam Yàllaa ko jaarale ci nàngam, loolu sama gaaf la. Wala mu takk soxna, buntam yu ubbeeku woon, mu takk soxna, affaire yi mujj soppeeku, mu ne soxna si dafa gaaf. Wala mu nekkoon ci kër mbaa dëkk léppuy dox, mu toxalu amaat beneen kër, affaire ba taxaw, mu ne dafa gaaf. Yonentu nag moom laaj nañ ko nag ndax gaaf am na, mu ne ah su fekkee am na, waxut am na de, mu ne su fekkee am na ci ñett rek la am.
Mu ne ci kër ak ci jigéen ak ci fas. Fas nag léegi mooy oto yi rek. Loolu rek la yonent bi wax, commentaire ko, loolu la wax. Te boo gisee mu wax ñett yi, ñett yi nécessité la, kenn mënu koo ñàkk. Nit mënta ñàkk kër goo dëkk, nit mënta ñàkk soxna bu dee góor la, nit mënta ñàkk waruwaay. Mooy li ëpp ci loo xam ne faw dañ koy jëfandikoo. Mu ne nag su fekkee gaaf am na ki ñett yi la am. Ba mu ko waxee nag commentaire ko, borom xam-xam yi ñoo koy commentaire, ñu ne gaaf ci fas mooy fas wu bañ a xare ji. Waaye loola bañ koy wax jamono ñi doon xare la. Waaye yow mii di ma déglu nekk ab baykat, gaaf ci fas mooy fas wu bañ a dem tracé ji. Boo ko tegee machine bi mu daw ak moom, wala muy màmm daane sareet bi, boobu fas moom gaaf na. Bu dee yow kursukat bi may déglu la, jël ay millions def ko ci fas, mënta jël première, mënta jël deuxième, mënta jël sax troisième, boobu fas gaaf na. Bu dee oto nag, nga xam ne oto yi ñooy fas yi léegi, gaafi oto yi daal léegi mooy oto boo xam ne daal du teqalikoo garage, puusal mu tàkk rek, te bu tàkkee cuuraay koñ bi yépp, boobu oto gaaf na. Ñu ne kër, yonent bi kër rek la wax, borom xam-xam yi commentaire ko ne kër daal bu fekkee gaaf ak kër mooy xat. Ñaareel bi mooy dëkkandoor yu bon. Yàlla nattu la nga nekk ci quartier boo xam ne dëkkandoor yu bon nga dëkk, dëgg-dëgg googa kër moom gaaf na. Waaye kër ga xat, boole ko xat, boo tàllee sa tànk yi sax mu dem ca biti, boole ko foos bi gaaw a fees di indi xet gu bon, googa kër gaaf na. Waaye yonentu, waaye na borom xam-xam yi waxuñ sori. Léegi nag gaa yi koo wax ñu ne këram dafa sori, foofu dafa am gaaf, dafa sori. Déedéet, li tax sori kenn du ko wax, dañoo juboogut fan la natt bi commencé. Fan la fu natt bi commencé kenn xamu ko di, xamuñ kër Njaay loola commencé wala Bambilor wala palais bi wala grande mosquée. Moo tax kon kenn ku ci nekk sa kër la sori, sa këru moroom la sori, mais sa kër soriwul la. Moo tax sori bokkut ci gaaf. Lu fu waay defar mu baax, àll amut foo defar mu baax. Waaye naan yow sa kër yaa ngi dëkk ca àll ba, fa nga dëkk dafa sori, bu la ko kenn wax ne ko yaa ma sori, mais man soriwuma sama bopp. Waaw, moo tax ñu ci bëri sax jéem a jege moo leen tax a ñàkk kër. Yow sa doole 3 millions la am, nga ne Ndakaaru laa nekkoon doon luye, du ma ko génn. Da nga dem ba njaboot doo am kër. Mais 3 millions yooyu boo demoon tam ca banlieue ba, da nga am lu tolloog kër ak 3 millions, bu yàgg nga génn ci luyaas. Kon bàyyi leen sori, sori amut, foo defar mu baax. Ñu ne nag gaaf ci jigéen, ñu ne mooy jigéen goo xam ne bi nga ciy jot ak xaw ngaa dee, jaay nga sa peeru nag bi, jaay sa fas wi, jaay sa oto bi, sa mbokk yépp jàppale la ci nga door a jot ci soxna si. Dëgg-dëgg googu jigéen gaaf la. Yonent bi dafa waxoon ne gën ci jigéen ñi mooy gën jigéen gi gën a néew luñ fere ci moom. Jigéen ñi moo ne jigéen buñ ci feree lu néew, bu sëy ba continuer am barke. Jigéen buñ ci feree lu bari, jëkkëram xaw a dee bala caa jot, bu sëy bi continuer du am barke, te buñ koy fayeeku du neex a fay. Waaye loo defoon sa soxna si nga ne 50 000, 50 000 neex naa fay, bu sëy ba wëyul neex a fay, bu sëy ba continuer am barke. Kon gaaf ci jigéen mooy can gu seer. Ñaareel bi gaaf ci jigéen mooy jigéen gu bon, gu ñaaw jikko. Ñetti baat ñeent mu tàccu jëkkëram, saaga ko, lu mu ko mën a defal ci lu baax mu xëy ne ko defaloo ma dara. Jigéen goo xam ne, góor goo xam ne ba muy man manal la, bu mën a tut nga jàmb ko, bu feebaree doo ko nangoo yore. Da ngay mujj sax di commerce ci moom. Sama nijaay dafa feebar de, dee nga ñëw seet si ko, di encaisser rek. Loolee fi xew léegi de, kilifa gu fi feebar gaa yi encaissé ci yow. Looloo bëri. Am nañu ca yokk ñàkk doom, waaye lu bëri ci borom xam-xam dañoo dàq ñàkk doom. Ñàkk doom, doom Yàllaa koy joxe, yahabu liman yashaawu inaasan. Boo ne woon ñàkk doom mooy gaaf, kon da ngay wax ne sayyidatuna Aïcha mii sangu jigéen ñi dafa gaaf di amutoon doom, te yonent bi moo ko doon denc. Kon doom du ñàkk gaaf, Yàllaay seet ku ko neex mu jox ko doom. Moo tax borom xam-xam yi ñaar yee lañ gën a insister, mais bii ñu ci bëri ànduñ ci. Kon nag gaafa ngóog léegi-léegi yonent bi moom du gaaflu, mais dafay gàtt nga ci tur, ci sa tur la yonent bi di gàtt nga. Dana laaj noo tudd, bu tur wa rafetee rek mu ne li may doxi dana sotti. Xool ko keroog ba mu demee Madinatul Munawwara, gélémam gi goor ci benn place boo xam ne mooy weeru kaayu tàndarma. Yonent bi wàccut, mu demaat gooraat ca koñ ba, mu door a wàcc ne haahuna mansil. Abi Ayuba jël bagage yóbbu këram. Bi yonent bi dalee ba pare dafa laaj place bi sama gëléem gi gooroon ku ko moom.
Abi Ayuba ne ko ñaari jirima ko moom, kenn ki mi ngi tudd Sëhlu, kenn ki tudd Suhaylu. Loolu boo koy tekki ci arab mooy lu yomb, mu ne lu yomba yomb, loolu la baat bi tekki ci arab. Yonent bi ne ah foofa de baax na, place bi baax na, en même temps ñi ko moom tamit jot gi du jafe. Yonent bi woolu leen ne place bi sama gëléem gi gooroon laa bëgg ngeen jaay ma ko, ñu ne ko ñun jaayuñ ko, dañ koy def ci yoonu Yàlla. Kon xam nga ko foofu loolu mooy gàtt nga. Waaye yonent bi ku baax la, nekkul loo ko jox mu jël. Mu ne da ngeen a am ndey ami baay am seen yaakaar, te seen baay génn na àdduna, yéen ay jirim, da ngeen ma koy jaay ki jëggu maandu ma fay. Kilifa du def loo ko jox mu jël. Ko defee mu jënd ko ci alali Sayyidina Abubakar Siddiq, mu fay ko. Foofu la day tey jumaa xam ja, fi jumaa ji nekk tey, mi ngi ko jëndee ci ñaari xale jirim, kenn ki tudd Sëhlu ak Suhaylu. Loolu mooy gaat nga. Daanay gaat nga tamit ci tur wu ñaaw. Seydina Omar toog na, génn góor ñëw nuyu ko, mu ne ko noo tudd? Mu ne ko maa ngi tudd Jamratu. Jamratu mooy tekki xalu safara. Kuy sa baay? Mu ne Shihab. Shihab mooy firi jum, jumu safara buy tàkk. Mu ne ko waaw yow foo bàyyee ko? Mu ne ko maa ngi bàyyee ko ci xaraqatu, mooy firi lakk. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko maa ngi dëkk ci xaratu, mooy place bu am doj tàng. Mu ne ko yow boo demee sa waa kër ña ngay lakk. Waa ji ñibbi këram fekk kër gay lakk. Nit ku baax lu mu wax Yàlla def ko. Am ñu ñaar ñu am maanaam am ko am jafe-jafe ñëw ci Omar di ko ñaanal di ñaan intervention. Omar ne ko noo tudd? Mu ne ko zalim, mooy firi tooñkat ci arab. Sa baay nu mu tudd? Mu ne ko sarraaq, mooy firi sàcckat bi. Omar ne ko anta zalimun wa abuka sariq, yow tooñkat nga, sa baay sàcc la. Moo tax kon ñoom ci tur dañ ci daan gàtt nga. Kon léeg-léeg ngay doxi dara di dajeeg borom xar-xaram bu rafet, nga ne ah man de li ma doon dox dana sotti. Léeg-léeg tamit ngay doxi dara dajeeg borom xar-xaram bu xaw a ñaaw mu accueillir la, nga ne hee mbir mi du dox. Ngeen jéggal ma nag ñu ñaaw ñi, xam naa ñun ñëpp moom loolu dafay am. Maam Xalifa def na ko bi mu demee Faas war a giseeg Sukayri, mu giseeg bëkk nee ba noo tudd? Mu ne ko rabaax. Mu def gaan nga ne hee rabaax mooy firi bénéfice, sama yoon wi dana dox de, ndax mooy tekki bénéfice. Kon mag ñi dañ daan gaat nga wu ci tur, danañ gaat nga wu ci yu mel noonu. Waaye ñun nag jël gaat nga ci ay picc, comme arab yi dañoo dofoon, ku ci bëgg a tukki day dem dàqi baaxaañ. Bu la arab ne danaa dàqi baaxaañ suba rek mooy danaa ñibbi, danaa tukki. Bu dàqee baaxaañ bi mu ñëwee ko côté ndeyjoor, bu mu ko mën a jamee mu tuddee ko saanix, mu ne tukki mi dana neex, mu dem. Bu ko ñëwee côté càmmooñ du ko mën a jam, mu tudd baarix, mu ne du ma dem, mu fomm. Moom daal bu la ñëwee càmmooñ doo ko mën a jam rek nga fomm, mu tuddee ko baarix. Nga dégg ci ñoom bu ñu déggee baatu xar géej gi mu sab, ñu ne nit dee na. Loolu lépp ay gaat nga la, lislaam xamu ko. Yonent bi nee na kenn ci yéen bu gaat ngaa na continuer rek. Waaye nag boo jàppee ne gaat nga gi dafa tàng, imaamu Malik toog na, benn taalibeem ñëw laaj ko ne ko man daal bi ma nekkee kër gu njëkk ga doo dëkkoon foofa, sama liggéey dafa dox, commerce bi dox, lu ma bëgg am ko, mais bi ma tuxoo ñëw ci sama kër gu bees geeg léegi mënumaa am dara. Imaam Malik ne ko toxalul. Moo tax boo jàppee ne mbir mi dafa dëgg, dafa yomboon fii, dëgëree fii, jërut nga koy gis sa xol, toxalul rek. Boo jàppee ne soxna si bi ma amee soxna si mbir mi dafa dëgër, te maanaam avant loolu mbir mi dafa baax, li imaam Malik gëm mu ne na nga ko yewi ci sutura, na nga ko yewi ci njekk. Waaye bul fa nekk na di ko xas, yow jigoo ma, dangaa ay gaaf, bi nga ñëwee ba léegi aw ma dara, sama oto bi ñàkk naa ko, sama place bi ñàkk naa ko. Loolu baaxut. Woo ko ba mu ñëw rek nga yewi ko, soo ko mënee nga ndàmp ko, yëkkati alal jox ko, te bu ko wax dara. Kon bu mosee yomb rek nga demaat feneen mu dëgër rek, Malik nee na bàyyil loola, moo xam ci kër, moo xam ci soxna, moo xam ci oto. Ndax léeg-léeg mu am ci oto yi nga am oto boo xam ne dafa laa jig lool, loo ci doxi mu sotti. Am oto boo xam ne tabaarka loo ci dox dara du sotti, jaayal oto booba. Kon lii la lislaam gisee gaaf. Léegi nag mi ngi dugg ci li ma doon wax léegi, muy diggante tuufaan ba ak njéeréel ya ak teeñ ya ak mbott yi, moom lay wax si nii. Waqaaloo waa kër Firawna yaak Firawna wax nañ Muusaa ne ko mahma taatinaa, loo ñu mën a indil bihi ci moom min ayatin ci kawtéef li tasxaranaa ngir nag ñu njabar bihaa ca moom, fa maa nax nu déet ñun bi moom ñi nekk way dëggal làkka ñeexal la. Loo mën a indi boo xeboo indi ko, indi nga sa xet wi ñun faale wuñ ko, boo xeboo di jaan dóor nga sa poqataan bi mu weex, suñu yoon nekku ci, boo xeboo soppeeku jant bi ñun gëmuñ la. Indi nga, indi naa sama njabarkat yi nga gañe leen, duñ la gëm. Teg nga ñu 9 ati beekoor, taxul ñi gëm la. Loo mën a indi yaa xam, ñun gëmuñ la. Bañ waxee lii nag ci la Yàlla yebal nag Fa arsalna alayhim tuufaana, ci la dëkk bi rek xëy inondé. Te xam nga Ndakaaru moom neex nañoo jàngal inondation bi. Ñu ci bëri duñ yàkkamti Yàlla ji taw. Ñu ci bëri bu xiinee rek tiit nañ. Seen lal yaa ngay tëmb, seen fauteuil ya, seen armoire ya. Loolu nag nit ki dëkk ci pendant une semaine. Te maanaam ndox moomu moo gën a garaaw ndox mu mën a doon, ndax ndox moo xam ne yow mënoo toog, mënoo tëdd, ci sa baat bi lay toll. Ñu sax ci loola. Foofa la inondation njëkk a xewee. Waaye ba ñëwee ñaan rek, Moussa jël etam wa junji ko rek, ngelaw li ñëw, ngelaw, ndax ngelaw moo ëpp doole ndox. Da ko fekk dafa koy seeyal. Seen gàncax ya naataat, ñu ne ah, affaire bi baax na, lii kat ñun buñ ko xamoon sax taw mi du gaaw a dem. Bu ñaareel bi muy wal jaraada, muy njéeréer boobu ma la doon wax. Njéeréer lu doy doy waar la. Moom foo ko fekk mi ngi xiif, te foo ko fekk du regg mukk. Mu bokk ci ñeenti yonent bi waxoon ne dagan nañ. Njéeréer bu la neexee rek foo ko fekk mën ngaa dagg rek nga saaf lekk ko, dagan na. Mu ne méddam njéeréer dagan na, yonent bee ko wax, ak méddam jën. Xam nga jën bu génnee ci géej gi rek dee, amul rendi, amul dara, mu ne dagan na. Njéeréer tamit foo dajeeg moom, bu la neexee suqi laa fi mu dee, bu la neexee nga bàyyi ko ba mu dee, wala nga dóor ba mu dee, mën ngaa lekk noona. Yonent bi ne ñaari deret sallallahu alayhi wa sallam dagan nañ, te deret rek lañ, mooy res ak dëmbéen, alkabidu wa tixaal. Mu ne ñaari deret yi ñoo dagan ci deret yi, waaye ñaari médd yi ñoom ñaar rek ñoo dagan ci médd yi. Njéeréel nag bokk na ci li dàq yàq. Soldaar yi Yàlla lañ yu dàq yàq. Dañ leen di tuddee sax jundula, maanaam junoodullaahil wala jundullaahil azam, mooy soldaaru Yàlla bi gën a màgg mooy njéeréel. Ak a gaaw ci mën a yàq. Yaakaar naa at mi fi njéeréel yi nekkee yéen a ngi ko doon fàttaliku. Ba ñëwee ñoom ci jamonoy Firawna, seen dugub yeeg, seen mboq meeg, seen gerte yeeg, seen mbay mi yépp, njéeréel yi ñëw lekk ko, dara desatut, ñu nekk ci coono. Ñi foo ne jeex na nag, teeñ yi ñëw. Teeñ nag xam nga lu métti la te lu soof la. Yére yoo sol lu mu bees bees mu teeñ, parce que teeñ dafay juddoo ci tilim ak ci ñaq. Mooy jur teeñ, ñaq ak tilim. Li gën a bari ci jamonooy sedd lay gën di juddu, ndax teeñ ñemewut tàngoor. Teeñ moomu yeb na yére yépp ba mooy yére yi soy. Yére yi ñu tuddee xariir muy soy, nga xam ni buur yee koy mën a sol, yooyu ku koy sol du am teeñ. Léegi-léegi nag boroom xam-xam yi nee nañ day am ñoo xam ne seen jëmm yi ak seen yére Yàllaa ko bindaaleeg teeñ. Lu ñu sol yére lu mu bees bees ak lu ñu sangu-sangu am teeñ. Ñooña ci saxaaba yi bokkoon na ci ñaar: Subayr ibnu Awaam, yére yum sol mu am teeñ lu mu bees bees. Abdurahman ibnu Awf, yére yum sol mu nekk teeñ, mu am teeñ. Mu jigi ñoom ñaar lañ ñëw ci yonent bi, sàkku ci moom ndigal ne ko comme ñun luñ sol mu nekk teeñ, ndax dang ñu may autorisation ñi jël ñi sol yére soie muy xariir, nga xam ne dafa xaraam ci góor pour mu sol ko. Yonent bi neen darooriyatu bi tegu ci seen kaw moo tax daganal naa ngeen sol yére soie. Moo tax ñoom ñaar ay commerçant la ñu woon, dañ daan sol yére soie. Abdurahman ibnu Awf ku ñàkkoon la. Ba mu demee Madinatul Munawwara, xam nga yonent bi ne Madinatul Munawwara ci mën a doxalin dafa tànn 70, muy 70 ci muhaajirina yi, boole nag 70 ci waa ansaar. Ki mu booleeg mu maanaam Abdurahman ibnu Awf, ndax booba kum booleeg yow, kum la booleeg, boo amee ñaari kër jox ko genn kër gi, boo amee ñaari yére jox ko benn bi, boo amee ñaari fas jox ko benn bi, wala ñaari gëléem. Noonu lañ daan def, noonu lañ daan def. Abdurahman nag kim jël kim ba bu ko ci am ñaari soxna sax da ngay bëgg a fase kenn ki, bu jàppee yadda nga jox ko kenn ki. Yàlla ne loolu xëpp na nag te maanaam santuma leen ko. Abdurahman nag ki mu war a séddoo nag sa maanaam mu ñëw bëgg a jël alalam xaajoo koog moom, ne ko déedéet, wan ma yoonu marché bi rek, ku liggéey da nga xam, bu ma jox dara, wan ma yoonu marché bi. Mu teg ko yoonu marché bi, muy dem di commerce, di liggéey, di jënd ko jaay, di jubal maandu. Waaye bokk na ci saxaabaay yonantu bi ñi ci ëpp alal. Dafa daan wax ne sax fu ma toog bu ma jógee rek na ngeen ko vérifier, mën naa faa fàtte xaalis. Dafa bëri alal, fu mu toog fàtte fa alalam. Lu ko ko may yoonu marché ba. Mu ne ko dul nii ala suuq rek, tegtal ma yoonu marché bi. Kon ku liggéey am. Léegi nag noonu la ko Yàlla defal. Njéeréel nag, njéeréel mi Yàlla saddoon ci niti Firawna ya, Bokk na ci li xeetu yonentu Yàlla Muhammad di njëkk a ñàkk. Feeg yaa ngi gis njéeréel, àdduna bi tukkeegul. Waaye bis boo demee ba gisatoo benn njéeréel ci àdduna bi, boo yeboo takk sa bagaas. Moo tax Seydina Omar diirab lim nekk ci xilaafa gi, at mu jot dafay lancer message ci gouverneur am yi ak ambassadeur yi ne leen seetal leen ma ci seen réew ma foofu ndax am na njéeréer. Suñ ne ko njéeréel am na, mu ne kon alhamdulilah, àdduna bi tukkeegut. Waaye feek gisatoo ji njéeréer rek, gëj nañoo gis njéeréer nag, xam naa affaire bi soreetul de. Njéeréer gëj nañ leen a gis tool. Yonent bi nee na njéeréer la ñuy njëkk a ñàkk ci luy naaw, waaye mu ne ñaareel bi nag li ñuy njëkk a ñàkk ci mala yi am ñeenti tànk mooy nag. Feeg yaa ngi gis nag, àdduna bi tukkeegut. Waaye boo demee ba gisatuloo benn nag, àdduna bi moom koy boo takk say bagaas. Xam ngeen nag ku ne xam na ne jamono ji nag yaa ngi gën di wàññeeku. Am na fi tey ñu may déglu ñu bari seen maam yi amoon nañ ay gétt. Am na ci dëkk yu may déglu lu mat 10 gétt amoon na fa. Tey boo demee benn gétt bu baax amu fa. Xam naa monsieur le ministre Aly Ngouille xam na ne ni nag yi bëree woon Jolof bëreetuñ ko léegi. Ñun waa Saalum tamit yëg nañ ne ni nag yi bëree woon Saalum bëreetut ko. Moo tax borom ñeenti tànk yi dox liñ ciy njëkk a ñàkk mooy nag. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Moo tax yonent bi mbooleem xeeti juri kër yépp amoon na leen, nag rek la amutoon. Yonent bi amoon na bëy, amoon na xar, amoon na gëléem, amoon na maanaam mbaam, amoon nay fas, amoon nay baxla, ba amoon na ganaar goo xam ne bu fajar jotee moo koy sabal. Waaye mbooleem xeeti juri kër yépp benn rek la ci yonentu musta am, mooy nag. Yonentu musta am nag. Ñu ne booba Makka jamono jooja nag bëriwul fa. En même temps nag dafa bëri àq. Ku ko yore bu la Yàlla dimbaliwul da nga gàddu say dëkkandoor ay xaq. Nag dafa mën a yàq ay tool. Gàddu àq googu ak néew gi mu néewoon Xijaas moo tax yonentu bi amutoon nag. Bu ko moyee nag yeneen xeeti juri kër yépp yonentu Yàlla Muhammad amoon na leen sallallahu alayhi wa sallam. Kon teeñ yi ñëw, yére loo sol sol lu mu bees bees bu nekk teeñ, te teeñ yooya bokkut ak teeñ yi ñu xam, ndax teeñ yooya dañuy lekk sa kawar gi, lekk seen xef yi, di lekkaale maanaam seen yéen yi. Xam nga yooya teeñ kon kii leneen la. Moo tax boo demee ci yéen téere ñu ne weteñ lañ koy wax. Xam nga weteñ ñi amee fas yi xam nañ ko. Gis nga ni ñuy def fas yi. Tabaarakallaahu, gannaaw si gi ba loolu demee nag mbott yi door a ñëw. Moom daal ponkalam borom kër mu toog rek mbott yi nekk ci biiram ba, nekk dugg ci ñam yi, dugg ci fu ne. Gannaaw si gi deret ji door a ñëw, loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne waqaaloo ñu ne ko mahma taatinaa loo ñu mën a indil bii ci moom min ayatin ci kawtéef li tasxaranaa ngir nag ñu njabar bihaa ca moom, fa maa nax nu déet ñun bi ma ñuy way dëggal la ka ñaal la. Fa arsalnaa hebal nañ alayhim ci ñoom tuufaana mbënn ma, wal jaraada ak njéeréel yi, wal xamala ak teeñ yi ñuy jàng, wal xummala ak maanaam weteñ yi, wa dafaadixa ak mbott yi, wa dam ak deret yi. Mu nekk ayatin di maanaam juróom-ñetti kawtéef mu fasalaatin yoo xam ne dañ koo fasale. Fastakbaroo ñi rëylu, wa kaanoo nekk nañ xawman di nit mujrimina ñoo xam ne dañoo kàccoor. Wala maa waqaasaa yoo xam ne tàbbi na alayhim ci ñoom adi gisu mbugal mi, xaaloo ñu ne yaa Muusaa, he yow Muusaa, ud'u ñaanal lanaa ñeexal ñu rabbaka borom sa bi maa ahida ci loo xam ne nii kóllërante na indaka fa yow, la in kasafta te mooy ne wallaay su fekkee wuññi nga xan naa walis ñu ari gisa mbugal mi, la nu'minanna danañu dëggal laka ñeexal la, wala nursilanna danañu hebal maaka ànd ak yow bani israila. Falammaa kasafnaa ba nga xam ne huññi nañ anhum walis leen ari gisa mbugal mi ilaa ajalin mu jëm diir boo xam ne hum ñoom baalixuhu way jot si lañ ko, te mooy une semaine. Isa ci mbetteel hum ñoom yankusuuna ña ngay firi kóllëre gañ façon ak Muusa, te mooy ne ko bu fi mbugal mi bàyyeekoo rek ñu gëm la, waaye bu loola demee rek ala kulli haal duñ ko gëm. Beneen ñëwaat une semaine, ñi toogaat weer nekkaat ci caaxaan, beneen ñëwaat une semaine, ñi toogaat weer. Yàlla wan na leen ci Muusa juróom-ñeenti miracle, juróom-ñett yëpp jàng nañ ko. Juróom-ñeenti ba mooy tamsu ba bu leen Yàlla effacé far leen, dootuñ nekkati. Lu foofu lay wax ne rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu hatta yaraw azaban alim. Loolu nag ca beneen saar la koy waxee, waaye juróom-ñett yëpp mi ngi ci saar wi di saaru Laaraaf. Kon teg leen seen baaraam, li ci tegu nag bu ñu fi ñëwee ëllëg ci kartanal Yàlla. Yàllaa ngi rëdd Firawna di far rek, Yàlla di rëdd Firawna yi far. Ni Yàlla war a faree Firawna nag dugal ko ci géej gi nëq ko ci, mooy nekk suñ darsa suba bi insha allahu. Yàlla na Yàlla yóbbuñu ci.
Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm te Yàlla wàccee barkeeb alquran ci suñ kaw ñun ñëpp, defal ñu jàmm, defal ñu sutura te xiir ñu ci boppam. Tey nag tabaarakallaahu dañoo am gan gu tedd di monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, ci ak woyofam tabaarakallaahu ak baaxam ak bëgg alquran ak bëgg ñooñ alquran, te ñun mën nañ koo seede. Moo tax mu ñëw fii tey ci place bi. Nekk koo xam ne tey li Sëñ Abdou Lahad daan wax, Yàlla defal na ko ko. Dafa daan wax ne nit ku nekk war naa fexe ba leetar bi ñuy jàng ci kanamam dëppoo leetar bi ñuy jàng ci gannaawam. Moom nag leetar bi ñuy jàng ci gannaawam ma di ko dégg mooy ne lépp loo ko wax koo mën a doon, bu ko mënee da koy faj ca saasa, bu ko mënut ne la mënuma ko ak koo mën a doon. Loolu nag Yàlla na ko Yàlla saxal ci moom, Yàlla jàppale ko, taxawu ko, barkeel ko bu baax. Ku baax la te ñu bari mën nañoo seede, ñu ko xam mën nañoo seede mbaaxam. Wa ma shahidna illa bi ma allimna. Kon tamit monsieur Sayar ñaan mi ngi nii moom tamit toog tabaarakallaahu, bàyyi ko ba Njaabo, moom tamit daara la tabax def ci ay millions, yóbbu fa ñeenti jàngalekat, jël caabi yaag daara ja yëpp teg ko ci sama loxo. Ba léegi alhamdulilah daara ja léegi am na ñu wàcc ba tey ña ngay nafar, te loolu kon moo ko defal askanam. Yal na Yàlla jàppale ko. Alaaji Basiru mi ngi nii, Basiru Njaay, ku miin Aly Ngouille Ndiaye rek miin nga ko tamit tabaarakallaahu, mi ngi nii toog. Yal na Yàlla jàppale ko moom tamit bu baax a baax. Alaaji ma yore yàdd mi ngi nii toog moom tamit di nitu daara, ñëw fekkee si daara ji. Xaaji Ibrahima Diallo di ku baax moom tamit, ku ne xam liggéeyam ci daara, ku ne xam liggéeyam tamit ci alquran ak ci fameem, nekkoon xaritu borom kër gi Seydi Mouhamadul Amin Niass, moom tamit mi ngi nii toog.
TQG di Touba Quincaillerie.
Yal na Yàlla boole jàppale ko, jàppale mbooleem ñi fi nga xam ne ñëw nañ fekk si tafsir bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xaaji Ibrahima Gueye bàyyi ko ba Kolda ñëw ci tafsir bi. Xam nga loolu cofeel la, kenn mënu koo fay. Fekk baax fële ca kër Amat Sën, waaye ma nga dëkk ba ma nga nekk ba Kolda di fa liggéeyee, waaye tafsir bi ñëw tey mu ñëw fii fekkee si ko. Tabaarakallaahu. Aliou Dramé moom tamit bi bàyyi ko ba Medina Makka ñëw fekkee si ko. Aliou Faye, Cheikh Ahmed Tidiane bàyyi ko ba Amérique, Alaaji Keba Ndiaye, Xaaji Hassan Diouf, sëñ Abdoul Ahad, ñëpp ñi ngi fi. Ak soxna yi ñuy wax ma ne ñu ngi bàyyi ko ba Kër Massar, soxna Maymuna jiite leen, ak soxna Anta Ñas ak soxna Mariam Dia, ñu ànd ak soxna yi bàyyi ko ba Kër Massar. Yàlla na Yàlla jàppale leen, jàppale ñu, defal leen tawfiix ak taysiir. Alaaji Jim Jàllo moom tamit mi ngi fi, Yàlla na Yàlla jàppale ñu. Sama xol tudd na ñëpp rek, ndax nit bu daggee yitteem bàyyi tafsir yu bari ngir Yàlla ak cofeel ak koor gi ni mu tàngee nga ñëw ba fii, su ma ko mënoon danaa tudd ñëpp. Yàlla na Yàlla dimbale leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.